Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu ma dawo bizal xadimu Ahmadu.
Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu.
Ahmadu Bamba bizal xadimu Cey Mustafa Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu ma dawo bizal xadimu Ahmadu.
Ahmadu. Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu.
Ahmadu Bamba bizal xadimu Cey Mustafa Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu ma dawo bizal xadimu Ahmadu.
Ahmadu. Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu.
Ahmadu Bamba bizal xadimu Cey Mustafa rabbil ilahu wan nabiyyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu.
Ahmadu. Ahmadu jumlatal baraya Ahmadu.
Ahmadu Bamba bizal xadimu Cey Mustafa inni hala Ahmad rabbi Ahmadu fadlan wa xayrul xawli inni Ahmadu.
Ahmadu. Ahmadu jumlatal baraya
Ahmadu
Ahmadu bisal xadimu Ahmadu.
Cey Mustafa Ahmadu haza xala inni Ahmadu li ana xayral xawli inni Ahmadu.
Ahmadu jumlatal baraya
Ahmadu
Ahmadu bisal xadimu Ahmadu.
Cey Mustafa Ahmadu haza xala inni Ahmadu li ana xayral xawli inni Ahmadu.
Ahmadu jumlatal baraya
Ahmadu
Ahmadu bisal xadimu Ahmadu.
Cey Mustafa jaa ilayka Ahmadul Mbakiyo wa zadahu Ahmadu kal haliyo aliyo.
Ahmadu jumlatal baraya
Ahmadu
Ahmadu bisal xadimu Ahmadu.
Cey Mustafa déglul ma wax la waral màggal gi nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga.
Déglul ma wax la waral
Màggal gi nga xam ni Seex Bamba
reyal demam ga.
Cey Mustafa màggal gi ñëw na jugleen digal li egsi na waaj leen ñu dem Tuuba ma Bamba woote na.
Déglul ma wax la waral
Màggal gi nga xam ni Seex Bamba reyal Cey Mustafa màggal gi ñëw na jugleen digal li egsi na waaj leen ñu dem Tuuba ma Bamba woote na.
demam ga. Déglul ma wax la waral
Màggal gi nga xam ni Seex Bamba
reyal demam ga.
Cey Mustafa jàng alxuraan ak xasida yi la digle woon ay ca murid jukki bu jeex nu dal beneen.
Déglul ma wax la
Màggal gi nga xam ni Seex Bamba Cey Mustafa noon na bu agsee teelu ngeen man ci bernde mboolem lu dagan ci bis bi nan ko rende.
Déglul ma wax la waral
Màggal gi nga xam ni Seex
Bamba reyal demam ga.
Cey Mustafa bul xeeb ganaar ci bis bi mbaa nga naw gëléem loo def ci bis bi Bamba mooy fay mooy boroom.
Déglul ma wax la
Màggal gi nga xam ni Seex
Bamba
Cey Mustafa ku màggal bi suub tukkem baaraw ba faw dëkkub texe baa ngi nii Tuuba dugg raw.
Déglul ma wax la
Màggal gi nga xam ni Seex Bamba
reyal demam ga.
Cey Mustafa ku màggal bi suub tukkem baaraw ba faw dëkkub texe baa ngi nii Tuuba dugg raw.
Mbaareyal demam ga.
Cey Mustafa Naar Faal baayu góor borom Kawsara Faal, xalifatu maam Cheikh Ibra Faal, ñaanal noo.
Naar Fall baayu góor borom
Kawsara Faal, xalifatu maam Cheikh Ibra
Ibra Fall, ñaanal noo.
Cey Mustafa Naar Faal baayu góor borom Kawsara Faal, xalifatu maam Cheikh Ibra Faal, ñaanal noo.
Baayu góor borom
Kawsara Faal, xalifatu maam Cheikh
Ibra Fall, ñaanal noo.
Ñaanal noo, xalifatu maam Cheikh Ibra Faal, ñaanal noo, ñaanal noo.
Xalifatu maam Cheikh Ibra Fall.
May sa bige Kumba Faal, xalifatu maam Cheikh Ibra Faal, ñaanal noo.
Xalifatu maam Cheikh Ibra Fall.
Taaboy maam Seynabu Njaay, xalifatu maam Cheikh Ibra Faal, ñaanal noo.
Xalifatu maam
Cheikh Ibra Faal,